Moo tax xam nga fii góor yëpp, góor Yàlla yaa ngi si live bi di ma dégg, gentleman yaa ngi si live bi, ku ci xoolul sa digganteeg Yàlla, boo fandee jigéen yow la neex.
Ah, luy loolu Mbaw, jàpp nga ne jigéen ñi yow mel na noonu.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, gentleman bu ci mel ni nga war a mel, di xëy di gontu, di sangu, di sol lu rafet, di lekk lu neex, di def li góor Yàlla yi def, boo fandee jigéen yow la neex. Xanaa kay nga xool sa diggante ak Yàlla, xam ne xale du sobewu. Mais yow, jamono àgg na foo xamante ni léegi góor ñi wutootuñ jigéen ñi di ci daw bay bëgg a dee. Ginaar a nga bokk nenam jëm ca ba xam tilli dañ daan wax.
Waaw.
Léegi dafa détourné wu ci jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo lay fekk si sa biir kër, fekk si la sa biir néeg. Da nga ciy doxaanum jël na ko ma seet si la, mun na bul ñëw suñu kër, sama papa daa bëri, yow bàyyi rek, su ma amee temps dinaa jaar. Nag da ngay xool xam ne am na loo xamante si nii doomu gor moomu ko dëkk ak sa papa. Surtout man sama situation ni mu demee, ma yor ñaari doom yu góor, xam ne dañuy copier si yow ak lu mu dee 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 dee, doom bu góor dina day copier si yow, yow mi papam. Barke alxuraanu karim, keroog dama fi indi sama benn copain ferrailleur, am benn bâtiment bu may feereel fii, mu nekk si kër gi fii. Souvent sëñ Fallou, xam nga jeudi ak vendredi dañuy dem sànc. Ma sol benn jëngal, sëñ Fallou génne jëngal sol, ma jël ay tim takk, mu jël génnee ji ay timam ñëw takk, ne ma damay xëy sànc. Mu ne ma gis nga booy, man bàyyi ma ci woon xel sax. Pape bi ni ma booy, gis nga sa doom tey li nga sol lu mel noonu la dem génnee sol ko, na la leer na nag lépp looy def ci néeg bii mu ciy bàyyi xel, bu màggee dina ko jéem a def. Kon nga xam ne bu la Yàlla mayee ay njaboot ñu commencé xàmmee, am na yoo xam ne bu dul sa digganteeg Yàlla sax da nga leen di sóor ñoom. Kon loolu moo dox ginnaaw bi ma ragalee Yàlla ba pare, loolu moo dox sama digganteeg ma yéeg ak a wàcc. Kon mais ñun loolu tawuñu, xam nañ niñ koy wutee, xam nañ niñ koy lijjantee, te yor nañ ñu ci def. Kon dèjà dama lay xamal ne la xale yu jigéen ñi liñ ma bëgg a teg man du ma ko tegoo, te li ma leen bëgg a teg ñoom duñ ko tegoo. Te man à mon avis jàpp naa ne yoon bi ma leen bëgg a teg peut-être mën naa metti ci ñoom de, mais yoon bu baax la ci man, bu baax ci ñoom la en plus. Parce que yaakaar naa jigéen bu nit am góor bu koy wax yenn principe yi, am projet de vie, ne la damaa bëgg ñu jugee fii dem fii, bu dee nit nga war nga koo mën a topp quoi, ba keroog ngay gis la ne. Mais koo xamante ni buy génn ak yow danaa la bu ma la laajee sa bopp ba ma jour ca jour ba. Ah ex, yaa ngi may dégg, loolu laa la waxoon di sama ex ak ci live bi, bu dee damay fen rek waxa. Billahi moom mi loolu laa ko waxoon. Dañuy génn man ak moom, dama ne ko bis bu ma taxawee laaj la sa bopp bàyyi ma sa jour, nga xam ne bëggatuma la, bëgg na waa dem ak nekk ak yow ci leneen nit ñi. Yow booy sëñ bi daa mel loolu dal man kat seen xoon fële. Maa sonnatu si seeni mbir. Man sama gat si ngologu poudre bu demee marché moo xam, bu toogee moo xam.
Tëp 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 tëp.
Waaw, lu waay def, lu waay xam na ci jamono foofu la toll papa, lu waay xam na ci nekk.
Waaw, léegi xam nga dafa am ñaari mbir yoo xam ni ñun dañ koy juwaarle, mu nekk loo xam ni lu doy waar la. Dama la ko bëgg a laaj ba xam yow nan nga ko gisee, ndax ñu ci bëri jàpp nañ ne buñ ko amee ñoo gën ñee, ñii tamit jàpp nañ ne buñ amee lii ñoo gën ñee. Mooy teraanga ak xéewal. Lan mooy teraanga ak xéewal? Ndax boo ko amul kenn dootu la boole ci dara, waaye boo ko amee day mel dañ laa boole ci benn mbir, waaye mën nga koo jël di ko géere wala nga am loo koy wanee nit ñi. Xéewal ak teraanga boo ma ko doon définir, noo ma koy définir wala benn la?
Waaw, xam nga xéewal mën nañ ne loo xamante si ne lu Yàlla suñu borom di wàccee la, ñëpp mën nañ cee maase bokk. Lu ci mel ne ab taw, lu ci mel ne loo xamante si ni daal lu wàcc la rek ñëpp bokk, ñu ne ah lii di xéewal la, wala soit ñu demoon ci benn bërëb ñu bettee ñu fa ak dara, ñu ne ah lii di xéewal la, mën nañ kaa wooye loolu. Mais taraanga moom bu la ko Yàlla xasee, dafa am ñoo xam si Yàlla da leen di bindaale ak taraanga. Taraanga nag du caa génne alal, du caa génne Yàlla mën na laa teral ci ab taar, mën na laa teral ci xam-xam, mën na laa teral ci aw fan, mën na laa teral ci alal.
Ah, kon teraanga daal mën nañ ci bañ a, pourtant boo ko waxee xaalis rek nañ ci déggee de.
Am na teraanga joo xamante ni àdduna gii la commencé yem àddina, am na teraanga joo xam ne day commencé àdduna jëm àllaaxira, mooy teraanga ji Yàlla suñu borom defal suñu maam yi, ku ci mel ne Cheikhul Khadim, ku ci mel ne El Hadj Malick, ñooñu seen Yàlla ba mu leen di teral, teralul seen jëmm, seen deret la teral. Ku ci mel ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba ko Yàlla teral dakaa teral, teralaale deretam, lépp lu takk ci moom doo tàggoog teraanga. Am na ci teraanga joo xamante ne ca ko Yàlla def rek ca la yem, bu dee fa la yem.
Ñu bari nag dañ koo xameewul noonu. Am na ñu bari dañ naan teraangay àdduna bët la. D'accord nañ loolu moom, ñëpp d'accord nañ ci. Mais souvent ñu bari dañ koy jaawle. Am na teraanga joo xamante ni Yàlla suñu borom moo la koy defaral, doo ci dara, doo ci dara. Am na li nga xamante ni nag wërsëg la moom, looy sabab lu la doog cee jot. Am na loo xamante ni tera mën naa jiitu sa juddu sax, foo dem dañ lay teral. Teraanga jooju nag du doon teraanga ju nekk ci sa jëmm, ci sa deret la nekk, da ngaa judd fekk ko fi. Parce que souvent ñaar yooyu noonu dafa xaw a nuroo, mais ci benn côté dañuy am tuuti différence, muy xéewal ak teraanga. Xéewal moom en général doo ci doon dara, doo ci doon dara.
Lu lay bett lay ñëw toujours.
Lay bett la, day jéeg saa rek ñëw. Waaw, loo xamante ni yow foogee woo ko woon sax, nga ne ah, lii de xéewal la. Teraanga nag souvent da nga koy sàkku am ko. Souvent Yàlla mooy xëy xëy rek teral la te doo xam, wala soit nga judd rek fekk teraanga. Teraanga ji mën naa doon aw tur, mën naa doon barke, mën naa doon alal, mën naa doon xam-xam, mën naa doon aw fan. Boobaa nag yett yooyu bu mu ci manti doon, bul gis ku ko amut ba nga yaakaar ne yow yaa góorgóorlu ba tax nga am ko.
Olof nee na borom alal wala borom teraanga bu yebee jàmbaar rek xelam dafa gàtt.
Mooy li sama maam di wax rek.
Lu mu wax?
Boo yoree fas wuy bañ, koo dàq war dana la jàngal nga war.
Dëgg la.
Boo yoree fas wuy bañ, koo dàq war dana la jàngal nga war. Léeg-léeg nga gis ku lay woo di lay yedd wala mu lay xas, alors que Yàlla moo ñëw ci côté am te ñëwagul sa côté rek. Te moom moomu defulul Yàlla lu tax Yàlla nekkal ko. Yow defoo Yàlla lu tax Yàlla bañ laa nekkal. Nattu ak wërsëg ak judd yëkkub Yàlla la, ku ko neex la koy sotti ci ndabam. Yow ñu koy def doo ko mën a xam ba kay xalaat. Kon bu la ko Yàlla defalee, jàppal ne yow Yàlla dala koo gënee rek defal la ko, waaye defaloo ko lu tax mu fayee la ko. Kam ko xañ nag, peut-être ñaar moo mën a am. Mën naa def lu tax Yàlla xañ ko ko, Yàlla mën na koo xam ci coobare boppam. Am na ñoo xam ne li leen tax a torox ñoom ñoo ko def seen bopp, leen tax a teddadi ñoom ñoo ko def seen bopp, li leen xañ ci xéewali suñu borom bi ñoom ñoo ko def. Kon dèjà ñaar ñooñ daa jara ràññee. Comme que nag yow Yàlla mayu la kasfu bi nga xamante ni di nga xàmmee kii moo def Yàlla ba Yàlla xañ ko, wala kii defut Yàlla, Yàllaa ko xañ ci coobare boppam, booleel ñëpp maanu ci ñoom. Koo gis nga jàpp ne Yàlla moo doxalee nii rek, moo la sédd bañ koo sédd. Mais da nga fiy gis koo xamante ni saa Yàlla da koy dimbale moom as tuut rek, koo tudd mu ne da nanguute liggéey, dem leen liggéey. Surtout gars yi nga xam ne dañoo tukki, booy nekk Sénégal dañuy gis maanaam fan yële gis naa maire boobu noonu def ko, xaw ma mama jaatale, xaw ma gis ay quelques boy yu dajaloo di piscine party rek mu ne seen su Sénégal. Man kàddu yooyu noonu dama ko contre. Souvent da ngay atte réseaux sociaux yi ci Sénégal, da ngay gis waa réseaux sociaux yi def dara nga ne sénégalais nii la mel. Sénégalais yëpp dañoo nekk ci réseaux sociaux yi. Xam nga souvent da ngay ciy gis koo xamante si Yàlla moo ko suturaal mu dem tukki am tuuti xéewal, am tuuti xaalis, gis booy benn booy boo xamante ni peut-être mu ngi koy lijjanti mais daa lijjanti kay mu naan dañoo nanguwute liggéey. Wala ñu gis ñaari booy yu toog ci mbedd yi ataay, ñu naan kon lii mi ngi Sénégal, ñi ngi fii ba léegi, yéen a tardé, nangam nangam, dugg na fi génn fii. Te alors que doxeewul noonu. Bu neexoon Yàlla ca jataay boobu la lay boole. Jataay boobu boo ci demoon am na ku la ëpp jom fuuf, dàq laa xuslu, waaye bu xëyee suba ba ngoon lu mu am ci lekk la yem. Dèjà Yàlla mooy doxalee noonu ay mbiram. Moo tax borom wërsëg day yëpp jàmbar bu xel ma gàtte, waaye bu mu njaab yàggee rek nga war dina feeñ.
Dëgg la, dëgg la.
Ak Sëriñ Bamba Mbàkke, billaahi garab ci kaw lay fekkantee de. Yàlla mën nay tibb di la jox, maanaam ngay ñee ngay xees xeeb kim tibbagul. Kooku Yàlla bu ko jox mën naa nëq di ko jox mu raw la ci ay at yu néew. Moo tax
Loolu tax ñu naan Yàlla lu mu la jox xamal dal koo dénk rek, wala sa morom la ko jëlee, te bu koy nanguwaate tamit sa morom la ko jox.
Place boo ñëw di toog, li ngay njëkk a war a poser question mooy ana ki fi toogoon. Lépp loo yore Yàlla da koo jëlee ci nit jox la. Place bu ñu la ne kaay toog fii, laajal kan moo fi toogoon. Boo toogee ba pare, poser sa bopp la question: kañ laa fiy jóge? Sax sonn teel na, neex na, yàgg na, Yàlla bari bari lu mu koy maye de. Dèjà am na yoo xamante ni maanaam boroom xel mu gudd, am na loo xam ne bu la ko Yàlla joxee da nga ci war a tirer leçon, yow jàngee ci. Mais faut pas nga bëgg a def arme di ci xeeb nit ñi wala nga ci. Non, man souvent damay gis ay nit yoo xamante ni nit ñi dañ leen di naw, mais man du ma leen naw. Ba ci seen xam-xam sax dañ ciy wane ak ngand ngandalu. Yàlla dalay jox loo xamante ni peut-être yow buñ la laajoon noo def ba am ko, xamoo ko, dangaa xëy rek nga ñëw ci sa jëmm ji.
Mais boo ciy wax nit ñi, da nga ciy boole rëy rëy bu boole ci nappaate, mel ne li ngay wax yow dong yaa ko fi xam, te boo demoon am na ku toog di la déglu, la ngay xam xam na la ngay wax, xam na ci loo xamagul yow. Kon nu mu mën a demee rek, saa ndànk rek. Boo amee wërsëg def ci ndànk, boo amee ab taar def ci ndànk, boo amee xam-xam def ci ndànk, boo amee doole def ci ndànk, ndaxte lépp lépp loo amoon am na ku la fi jiitu woon gën ëppale la ko ba pare, Yàlla nangu ko ci moom, te yow sa bés lay xaar.
Léegi comme da ngaa dugg ci taar, dafa am beneen affaire boo xam ne man damay gis muy am Sénégal quoi. Léegi da ngay gis xale bu jigéen boo gis, ñu ci bari, waxuma ñëpp, Mbaw, Sénégal da ngay gis jigéen boo xam ne ñoom àdduna jàpp nañ ni taar la ak aw taar. Koo ci gis mu la damay defaru, damay nangam, te wallaahi bu ñu communiqué nga bëgg a jooy wala nga doon pet suuf si. Yow loolu nan nga ko gisee? Koo ci gis moom jàpp nañ lépp ay taar la wala ak taar kese kese kese, mais seen bopp yi dara nekkuñu, bu ñuy wax ngay jooy, barki borom Tuubaa.
Waaw, xam nga dama la ko waxoon.
Sa pantalon bi doo ko fay tuuti.
Ah, dafa bàyyi
Oui.
Fay moom mënta nekk, xanaa wàññi. C'est bon.
Ba tey waaw, naay.
Baax na.
Waaw, naay.
Waaw, xam nga souvent dama la ko waxoon fii benn bis, man la benn taar bi ba ku ne gis ne la ëw, ñett yi lay doon boo matul.
Muy ban ak ban?
Ab doof wala ab caga wala ab dëm. Du ma ne ñëpp nag, dama ne benn taar bi ba ku la gis ne ëw, boo góorgóorlu ñett yi mën nga cee bañ a mucc. Te maanaam gis nga yaram wi ngay tiitaroo, boo xamoon fa muy mujj la waykat ba naan yaram wi ngay yefalay xont ak di raay ak a diw suuf rek a koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu.
Ndeysaan.
Kon dafa am loo xamante ni teewul nag nit ki moom booy dund da ngay def yëfi kuy dund, toppatoo sa yaram. An na saafatu minal imaani laahi, set ci gëm Yàlla, ci gëm Yàlla la bokk, kenn weddiwu ko. Mais maanaam gis nga surtout jigéen wala góor, maanaam dafa am loo xamante ni jërul wane, surtout xale yi jigéen yi sax, surtout ñoom maanaam jaral na leen ñuy jël ay millions di ko investir ci seen yaram yi rien que pour góor. Lu la waay mën a wax, lu jigéen daj ci aw yaramam góor a tax, waxut dëgg, ndax moroomum jigéenam ne moom taxut.
Ah déet waay.
Lépp lu jigéen daj ci aw yaramam wii, mu cay diwi xeesalaka di dem di defe ay chirurgie di lu ne mu koy def ci yaramam wii, góor doo nga tax. Te la plupart doole góor jugu ci ñi ko fiy def ñëpp, ñu ci bëri xëyuñu gontuñu, góor ñi dongay liggéey di leen ko jox ñu koy yóbbu ca naaree. Kon lu njiig njaaga ñun ñi ñoo njaag. Te ñu ci bëri dañoo dem ba def benn constat, xam ne góor yi léegi ay weene ki taat la ñuy njëkk xool ci jigéen, ñu dem wuti ko. Ba pare ñoom bu ñu ñëwee dañuy influencer jigéen, xale yu jigéen yu ndaw yi, suñu rakk yi, ne leen lépp lu ma am ci lii laa ko amee. Ba pare influencer waat leen ne leen bu leen nekk ak góor gu amul dara. Xoolal genre discours yooyu ni mu bëree fan yi ci TikTok bi, ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy taal seen live, duñ ci wax lenn lu dul di influencer seeni moroomi jigéen ne leen bu ci kenn sëy ku yor xaalis. Mais après ñooñu noonu ñooy dem sëy ko amul xaalis, ba pare amul ay qualité yu baax, ñu muus leen ba ñuy laax di jaay, ñu ñëwaat taaleet live di saagaa ko jooy. Moo tax jigéen, wallahi alazim, bu xamoon moom mooy kan, dina xam ne ab taar du dara, dara la du dara, ndax mën nga cee am lu ne, waaye mën nga cee ñàkk lu ne. Yàlla bi mu la ko jox du la tàggu, te bu koy nangu tamit du la tàggu, te da nga koy gis nii muy wéy te doo ci mën tus. Mer bëgg fàllu yi ngay gis bañ cay toll, kenn gënu leen woon a rafetu yaram. Bu ne ñu jël ko diw ko ci seen yaram yi, waaye fu ñuy mujjee, ku ciy génn da ngay muuru, sa yaram bi mel ne deru mbëtt, mel ne ku log bomb, mel ne kuñ sànni bomb rek. Lu ko fi jaar? Lan moo ko fi jaar? Jël sa àddina yaakaar ne ci sa taat wii ak sa ween yi dong ci nga war a am xaalis. Am na jigéen ñoo xamante ni bu toon ak taat ak ween duñ am 100 000 abonnés. Wanew taat rek bu ñuy vidéo nii la di def nii, lii pour lan la? Li ñuy def nii di def nii pour lan la?
Pour
Xam nga tournée bi léegi bàyyi nañ ko, mais ku ci vidéo da ngay jël sa benn tànk def ko wala bu ñuy taxaw dañuy xaw a capp seen benn tànk bi, xaw a génne seen kii bi, taat bi nii, daal di téye pot la. Booy li ngeen di def lépp ñun xam nañ ko, noo leen faalewul. Li ngeen di def nun xam nañ ko, noo leen lijjantiwut. Aw taat du dara, dara la nag, waaye du dara.
Du dara waaye dara la.
Dara la nag waaye du dara. Kenn du ko. Xam nga lu tax man la dara la waaye du dara?
Xam naa ko kay.
Kon baax na.
Bu la neexee nga leeral ko, am ñu comprendre lul de.
Moom kenn xamut lii lu mu doon. Réew mi kenn mënu fee ne wir de ci jàmm.
Léegi leeral ko.
Dara la waaye du dara.
Ah.
Du dara ji mooy boo koy wan ki nga xamante si ne lewoo ko, ay duma dong nga ciy jële. Dara ji nag mooy bu fekkee góor dalaa gis takk la ba pare rek gis loolu ci moom nga koy wan mu koy xool di bëgg, dara la. Ndax papa ku sañoon bu sa jabar ne wërëñ romb la sa xol seen.
Waaw, loolu de dëgg la.
Waaye nit di wërëñ di ko wan nit ñi di fitnaal góor ñi, loolu du dara. Du jëfi dara, ay bàkkar dong nga ciy jële. Wërëñ jooju ngay def dafa am fu mu safee. Waa ji ba mu fasee jabar ji, jabar ji taat bi daa baax.
Waaw.
Waa ji fase ko, jabar ji takk bagaas yi, wàcce armuwaal yi, raasi yére yi, ne ko fiit solo baam romb ko ne wërëñ, mu ne ko ndaw jeeg bu gaaw a jar. Def na lu mu xamul de.
Saa jum na rek.
Juum na, juum na.
Erreur day am parfois.
Waaw, souvent da ngay juum quoi, da ngay jubbanti far mu damm.
Waaw.
Moo tax am na jigéen yoo xam ne bala ngeen leen fase da nga koy xool xoolaat. Moo tax xale yu jigéen yi loolu nañ bàyyi ba ci jar ñu wan ko ko, ñu wan ko ko, amul benn problème. Mais ñun ñi ngeen koy wan ci TikTok bi, ñu leen di sëyee cim xel, loolu amul njëriñ.
Waaw, te ñoom xamuñu loolu de.
Am na ci xale yu jigéen yoo xam ne gars yi sëyee nañ leen cim xel buy.
Wallaay da ñoom xamuñu ko, ñoom xamuñu loolu.
Parce que
Xamuñu loolu.
Nit nit rek la mën a doon. Góor góor rek la mën a doon. Léegi li ngeen xewal mooy du ngeen takk ay sujet pour lan loolu? Te bu ñu solee jàllaa bi jiitu leen dara ngeen di ko wax. Effet boobu loolu di def ci yéen, seen effet boobu loolu lay def noonu. Xanaa noonu ñooy ñaaw yaay ñu nuy agressé rek, harcèlement yoo xamante ni, harcèlement yoo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Moo tax nañu bàyyi loolu. Loolu du dara, dara la du dara. Kenn xamul jëfi lan la. Waaw, mais nag xam nga nit ki bu fekkente ni da ngaa jàpp ne lii dong moo war a tax góor ñi apprécier la, lii dong moo mën a tax góor ñi wax ci yow, kuy woddee làmmiñ boo noppee rafle. Man su ma noppi woon kenn dootuma siiw. Ñoom nag jàpp nañ ne seen taat yu rëy yooyu noonu ñuy wane ak seen ween yooyu noonu ñuy tóoj di ko wane, buñ ko defut góor ñi duñ leen xool. Léegi nag Olof Njaay naa benn bëñ day fonk te weex.
Waaw.
Waaye nit di nga yor dara li nit lan war la cee mën a naw, mais nga xoole ba mu yëpp la ci aw taat armu la. Da ngeen di bàyyi ba génnee ko jot ngeen génnee ko, géeree ko moom, amul benn problème. Lu baax ñëpp ko bëgg, jabar ju jongo ma ñëpp ko bëgg, mais da ngay régler toog fi nga war a toog ba nit fekk la fa takk la. Bu boobaa nag ngay daagu ci këram nu mu la neexee di rëgëj rëgëj di mel ne jàmm, kenn moomu la, yaa moom sa kër.
Pape Cheikh sarax ñu ci ngir Yàlla nga yërëm ñu.
Père ak a dëgër fit, gis naa ko ci kuy jaay garab yi dindi leel ma koy commentaire, ma ne ko père génn fii kenn mënu ci yow dara. May commentaire naan man nag ma ne ko père doxal tëri kenn mënu ci yow dara. Yow ngàmb gi muy jaay yëpp bu la ko diwoon du tax nga ñëw.
Amoo ci man yaakaar.
Amoo ci yaakaar, da nga yàq sa xaalis rek. Saraxe ko ñu ñaanal la.
Li ma ñàkk moo ëpp li mu fi dese.
Déedéet, te daa yàgg ak yow. Te père lii mën nga koo saxal dootoo amat dara ci àddina. Ba ko noonu rek. Loo am yéen a ànd wut ko ba am ko. Am leen lekk ko rek.
Yaakaaroo Gàmbi su ma ko diwoo ci digg bi mën na am dara.
Boor na Yàlla du ñëw. Damay bañ nga def na taalibe ba defoon sax père.
Taalibe ba defoon.
Taalibe ba, ñaari taalibe dañoo gumba.
Waaw.
Ñu dox ba for ak mbiib.
Waaw.
Ñoom ñaar kenn ku ne ne fii benn bët xool, keneen ki ne fii beneen bët xool, ñoom ñaar ñu ne fii ba seeni bët xool, ñu ne nañ teg mbib gi ci dem. Beneen taalibe bi ne damay leeral. Di la ne fii benn bët ba ne kamaj, mu jox keneen ki ne ko nel fii, mu ne ko ma lànk. Père, damay bañ nga diw sa faas yi dem. Billahi boo ko diwoo sikkin bay dem.
Ba karaw poqatar bi dem.
Kay père, maa ngi jégalu, waaye bu ñu toppee karaw yi day sore. Père, gi la Yàlla nam ci jëm.
Sant ba.
Père moom day kay Yàlla dool la sutura rek.
Non, dama ree ba sama biir fi mu ne sama biir métti.
Est-ce que ki man la de?
Maam Cheikh.
Ah.
Papa, bëgg naa maam Cheikh xam ni taat lu baax. Taat lu rek. Taat laa wax boobu bu baax.
Waaw, moo tax ma ne du dara waaye dara la. Dama ne du dara bëgg yi am yaakaar ma tas seen yaakaar ne waaye dara la. Loo gis père am na fu mu am njëriñ.
Maam Cheikh. Maam Cheikh, balaa ngay xam ne taata am njëriñ, toog jot.
Toog jot.
Maa la ko wax de, waaw.
Fii toog jotagul mënoo naw taat.
Déedéet.
Maam Cheikh. Bukki moo xam valeur taat. Bukki mel na bukki. Bukki daa toog seen kër. Toog di bërët ak ñoom lëkk ak ñoom signal ak segg ak ñoom till. Di bërët ba si yàgg yaay ji woo ko, daa ne ko bukki, mu ne ko naam. Kaa nga gunge sa tànta. Àll bi dafa lëndëm te àll bi dafa bëri agresseur. Bukki siisu. Fel bunt bi commencé engrais yaay. Yaay xanaa mënuma bàyyi bu may nekk nii di bolot ak samay xarit nga may ñàkkal sama tànta nekk na fanaan. Boobu di gisul taatu tànta ji. Bukki daa gëj a gis tànt bi, gisul taati. Yaay ji forcé ko tuuti rek, bukki mer. Tànt ji jóg daanaka da garaawul, bàyyi ma jéem a doxantu rek, garaawul. Tànt ji jóg tël bunt bi, lumière bi, lampe bi, lampe neew bi nekk ci buntu kër gi tàpp ci dagg-dagg tànt bi. Mu naan du ma sa moroom, du ma sa moroom, du ma sa moroom. Bukki xoolu taatu tànt ji rek sawar si dugg naan ko tànt, mais tànt dégg naa yéen na nawet bi suul foofu ñëpp a taa.
Mu ngi aw yoon de.
Waaw, naan ko non, fekk na problème mooy gis nga am nguur bu ñëw rek nii lay def, du ñu faale lii dëgg du yoon. Commencé ànd politique. Tànt ji di waxtaan di waxtaan ba yàgg rek bukki ñëw ci benn làmp mbedd bu leer nañ, mu gis dagg dagg tànt ji leer nañ, mu commencé nag dugal pexe lépp taata ko waral. Mu ni tànt ji waa tànt, mun ko mun na ko est-ce que xam nga sama copain moom muy wax lëkk? Mu ne ko waaw, lëkk lëkk sax dëgg lëkk xam naa ko baax a baax, lëkk nit ku baax la, da ngeen yàgg nag. Lëg de waxtu bii may waxe yow nii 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 leer na ma ma ngay laal tantam.
Tante ji tiit, tante ji xam ne kii narul jàmm. Tante ji ne ko ay bukki, doo bàyyi wax ju ñaaw ji ngay wax, wax dafa rafet. Ay bukki, wax ju ñaaw nga de. Mu ne ko ah tante, yow koy neel da ngaa bëgg bañ rek waaye. Bu ci andi bëgg ak bañ. Xam nga moo tax maam Cheikh lu mu wax dëgg la, taat baax na baaxul.
Waaw, du dara waaye dara la.
Dara la, taat du dara.
Waaw, du dara.
Gis nga léeg-léeg nga gis yu mel na wogg, yooyu mel na wogg duñu dara, waaye léeg-léeg nga gis yu mel na cere laal, yooyu dara. Waaye boo dellu see sa xel tuuti xam ni bu cere càq bi ak bu laalo bi ak bu wogg bi duñu dara.
Waaye boo dellu si waatee sa xel xam ne.
Xam ni ñun ñëpp dara wogg.
Moo def dara mu doon dara.
Léeg-léeg bonbon bi sax taatu mel na bonbon sax da ngay maanaam da ngay toog jamono yi nga xamante ne xool taatu bonbon sax da nga koy soxla. Da ngay xam ne dara la, noonu la àdduna moo tuddee noonu.